Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, ci ndigalal Sëriñ Babacar Abdoul Aziz nga xam ne moo fi toogal xalifa bi, Sëriñ Babacar Mouhamadou Mansour, ak Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz, ànd ak ay rakkam, mu di Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Sy nga xam ne moo ñu jiite léegi jàng xutba bi, nekk fekk ay rakkam di njaboot suñu maam Cheikh Seydi El Hadj Malick Sy, di sëriñ maam Ousmane Mouhamadul Habib, sëriñ Babacar Mouhamadul Habib ak njaboot bi yépp, ilimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, di al imam Alxaaji Ahmad Tijani Tall, al imam Mouhamadul Mansour Sy, al imam Mouhamadul Amin Ñang, al imam Papa Youssoufa Diop, ak mboolem ñi nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale ak waa daara ji. Ñuy yëkkati kàddu ci ndigalal sëriñ bi pour tënk xutba bu rëy bii nga xam ne suñu maam Cheikh Seyd El Hadj Malick radiyallahu anhu moo ko taalif, tàmbulee ko wéetal suñu borom, kañ ko, bàkk ko, xam ne kenn nekk fi ku war a jaamu ku dul Yàlla. Yàlla dara melul ni moom, moo bind lépp, moo di alxayyul qayyum, aji dund ji nga xam ne dundam amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Keneen ku dul Yàlla am nga foo tàmbalee, bis dana mas a ñëw doo fi mas a nekk. Yàlla nag moo di alxayyul qayyum, buur bi nga xam ne moo bind lépp te moo raxale lépp. Maam nee na bu loolu paree ñu ngi def salaatu ak taslim sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla yónni ci ñu, teg ci nag sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu yoonalal woor weeru koor. Wax ci alquran ne: bismillahi rahmani rahim, ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla nee na ni ma farataale woon woor ci xeet yi leen fi jiitu woon, noonu laa ko farataale ci yéen xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jubluwuma ci nag ngeen bàyyi lekk rek, jubluwuma ci itam ngeen bàyyi naan rek, waaye dañoo bëgg weer wi nekk weer boo xam ne nit ki daf ciy tàggat bakkanam. Ki mën a bàyyi li ko dagan, lekk dagan na la, naan dagan na la, ànd ak sa soxna dagan na la. Yàlla ne danaa def taxdiid min tuluu'il fajri ila ghurubi shams, muy période boo xam ne ñam waa ngi nii ci sa kanam, yaa ko moom, yaa ko jënd, lew na la lool, waaye ñemewuloo ko laal. Mbooye na lool, ndox mu sedd maa ngi nii ci sa kanam, nga wéet yow rek, amuloo kenn ku la wéttali, waaye ñemewuloo ko laal ndax dañ la ko tere. Soxna saa ngi ci sa wet, ñu ne la bu ko laal bu fajar demee ba tàmbali ba keroog jant bi so. Loolu boo ci jógee, ñu ne la da nga téye sa gémmiñ, donte dafa xaraam ci waxtu yépp, bul jëw, sa loxo bul ko téye, sa dégg na woor, say bët na woor, sa làmmiñ na woor. Mbokk yi, loolu ku ko def 30 fan, soo ci jógee yaa ngi nekkoon ci stage boo xam ne dana war a feeñ ci 10 weer ak benn yi des ci at mi. Loolu moo di la'allakum tattaquun. Kon nit ki nga xam ne bàyyi na lekk, bàyyi na naan, bàyyi na lépp, waaye su weeru koor bi passé mu delluwaat ci habitude yu bon ya mu nekke woon, kon koor boobu Yàlla nee na amul ci soxla. Koor di lu rëy. Alayhi salaatu wasalaam wax ñu jële ci boroomam ne Yàlla ne: kullu amali ibni aadama lahu illa sawm. Doomu aadama jëf yi muy def yépp, Yàlla nee na mën naa ko bàyyi moom ba mu des woor. Fa innahu lii, Yàlla ne mën naa ko moom. Ndax nit ki mën naa julli fekk dafay ngistal, nit ki mën naa génne asaka fekk dafay ngistal, nit ki mën naa dem aji Makka fekk dafay ngistal, waaye koor, mbokk yi, ku ko def, Yàlla rek a tax nga def. Ndax wéetoon nga wéetaay boo xam ne mënoon ngaa lekk te kenn du ko yëg, Mënoon ngaa naan te kenn du ko yëg, mënoon ngaa def leneen te kenn du ko yëg, mais nga bàyyi ko ngir Yàlla. Moo tax Yàlla nee na woorkat yi waajal naa leen bunt boo xam ne min abwaabil janna, ñu koy wax ar-rayyaan, bu ëllëgee ñuy woor foofu la ñuy duggee. Ñu ngi ñaan Yàlla kon mbokk, Yàlla Yàlla boole nangu suñu koor ci barke sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Woor nañu, wori nañu. Sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel al umma islamiya, bàyyiwul kenn, waaye tàmbale ko fii ci biir Sénégal. Ndokkeel ahlu bayti rasuli sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ko alayhi salaatu wa salaam njaboot nga bokk ci moom, sëriñ bi nee na mi ngi lay ndokkeel. Tàmbale ko ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi nekk fii ci Pikine, te Chérif Ali Haydara Tijani nekk xalifa ba. Teg ci njabootu suñu maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti, Cerno Mouhamadul Bachir Tall nekk ca bopp ak doomam Cerno Madani Muntaqa Ahmad. Ndokkeel suñu dëkkandoo yu tedd yi nekk fii di waa Njaasaan, di waa Thiénaba, jàll ba Kawlax, njabootu suñu maam Alxaaji Abdallahi Ñas, Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh na Tijani ca Léona ak Madina, jàll ba Madina Gunaas, Mbuur, njabootu maam Ahmad Baro, ñëpp xalifa baa ngi leen di ndokkeel. Fàttewul itam mbokkam di soppeem di léppam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di xalif général ca Murit ca Touba, di xalif général di Murit ca Touba, ak lépp lu suñu maam Maharam Mbakke jaboote ñoom ñëpp, sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ndokkeel. Fàttewul itam suñu mbokk ya nekk ca Yoof, di mu am xalifa bi di Mouhamad Lamine Laye. Fàttewul njaboot suñu maam Alxaaji Ahmad Baro Njegéen fii ci Thiès. Fàttewul suñu mbokk yu tedd ya nekk ca Paal, xalifa ba, ña nekk ca Fass Touré, xalifa ba, ña nekk ca Ndar, ña nekk Fuuta, ña nekk Casamance, ak fu nit mën a nekk, nga nekk sëriñ daara, nga nekk imam, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di ndokkeel. Waaw, Paal wax nañ ko, ñu ngi nuyu sëriñ baa ngi ndokkeel njabootu maam Alxaaji Rawaxaan Ngom ca Paal, nuyu xalifa, fàttewul kenn. Njabootu Baay Alxaaji Abbas Sall ca Louga, sëriñ baa ngi leen di ndokkeel. Délégation bi nga xam ne ñoo jógee itam ci gouvernement bi ñëw nañu, ki ko jiite di Alxaaji Sayar Ndaw, mooy gouverneur région de Thiès, Mamadou Gueye di préfet bu département bu Tivaouane, Moustapha Mboup, adjoint au maire, El Hadji Malick Gueye, représentant conseil départemental, colonel El Hadji Omar Faye mooy commandant zone militaire numéro 7, colonel Arona Sarr, commandant légion de la gendarmerie, monsieur Sidat Gassama, directeur régional du développement commercial. Ñooñu ñëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Waaw, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di ndokkeel. Ndokkeel loolu buñ ko tegee ci loxo gouverneur, dana àgg ba ci président de la République Mouhamadul Bachir Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem membre gouvernement bi, mboolem parti politique yi, ñu nekk ci pouvoir, ñu nekk ci opposition, syndicat yi, société civile, sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn. Mi ngi nuyu itam di ndokkeel waa kër Alxaaji Aliyun Ba ca Ngumba Ngéwul, mboolem muqaddam yi, suyuux yi, aimma yi, ñépp sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Fàttewul waa jamaatu Nuur as-Sunniya nga xam ne ñoom la dénk liggéeyu jumaay Tiwaawan, ni mu leen dénk liggéeyu zawiya Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu ba ca Ndakaaru. Yëg ngeen ne ñeen ñëpp jot nañ ko raase, liggéey bi ñu ngi ko war a tàmbali, ñu ngi koy yëgal ñëpp, tabarakallah, ci njiital Xaaji Mouhamadul Muxtar Cissé ak ñi mu ko seqal ñëpp, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Li nga xam ne moom lañ gën a soxla ci weer wii, bu ñu demee ba wori, Waxoon nañ ko fi daaw, Maam Cheikh El Hadji Malick insiste na ci xutba bi, moo di ñu génne azakay muurum koor. Alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, ñu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr, sang bi moo yoonal azakay muurum koor, tuhratan li saaimi min al-laghwi wa rafath. Li tax mu yoonal ko, woor ba koor gi jeex, li ñu la tere yépp defuloo ko, yombul. Mën ngaa rëccale sa làmmiñ wax lu mu war ta wax, wala nga rëccale xool loo war ta xool, wala ila axiri. Soo wooree ba koor gi jeex nga génne asakay muurum koor, sang bi nee na daf lay laabal ci bépp rëcc rëcc boo xam ne amoon na ci biir koor. Kon asakay muurum koor nit a nga koy xeeb te fekk nag mooy valider koor. Tuhratan lissaimi min allaghwi war rafath wa tu'matan lil masakin. Miskin mi nga xam ne mi ngi doon xëy tàllal loxoom, te tàllal loxo mbokk yi mi ngi metti, laaj mi ngi metti, tuur sa ndoxum bët ci sa kanamu nawle mi ngi metti. Mais nag am na ñoo xam ne amuñu, il faut ñu laaj. Ñooña di sunuy mbokk, ñu wala solidariser ak ñoom te amuñu, sharia dafa bëgg ñu bàyyi leen xel, geestu leen ci buntu wa taawunu ala albirri wa taqwa. Sang bi ne man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula. Koo xam ne génne nga sa azakay muurum koor lu jiitu ñuy ñëw ci jullikaay bi, sang bi nee na Yàlla daf la koy nangul. Wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli passé nga doon ko génne, sarax la bu bokk ci sarax yi, mën nañ koo nangu, mën nañ koo bañ a nangu. Am na sax ñu ne sabata farduha qablahu ala al-mashhur, jiitu woon na, waaye dafa ñëw fedd li ko. Ki nga xam ne kii mën na ko te génnewu ko ba julli ba noppi, du tax mu wàcc ko, na ko génne. Azakay muurum koor nag, sallallahu alayhi wa sallam nee na mën naa nekk saa min tamr, mën naa nekk zabib, mun na nekk sha'ir, mun na nekk aqiq, mun na nekk laxm, mun na nekk laban. Mi ngi aju ci li nit ñi doon dunde, la ci ëpp ci nga koy génne. Bu dee ci ceeb, saa nattukaay la, mikyaal la boo xam ne yazinul hajm wala yaqiisul wazn, volume moom lay natt. Xam nga lu tax? Moo di yi ñu koy génnee muy denrée yi dañoo bokkul densité. Ceeb densité am ak bu dugub bokkul, densité dugub ak bu mboq bokkul, densité mboq ak bu bele bokkul. Kon soo jëlee ne nag maanaam rek nangami kilo la ñuy génnee, danga naan ci lan nangami kilo ci ceeb wala ci mboq wala ci bele wala ila axiri. Bu dee ci ceeb bi ko borom xam-xam yi gëstoo, ñaari xeeti ceeb yi nga xam ne moo gën a yaatu fii ci Sénégal, benn bi muy siam, benn bi muy ceebu parfumé. Bu dee ceebu siam, 2 kilo yu tegal 613 grammes mooy mat saa. 2 kilos ci siam, ceebu siam, 2 kilos 613 grammes moom nga ciy génne ci bopp bu nekk. Bu dee ceebu parfumé, 2 kilos yu tegal 619 grammes moo ciy mat saa. Bu dee ci dugub, dugubu suuna, 2 kilo yu tegal 400 grammes yu tegal tuuti ci la ñuy génnee, mooy saa. Ndax mën nañ koo génnee ci xaalis wala déet? Indi na coow lu bare bari diggante borom xam-xam, waaye madhabul jumhur li ñu wax mooy ixraajuha habban, nañ ko génne ci dugub, nañ ko génne ci ceeb, nañ ko génne ci li nit ñi doon dunde, bu dee yàpp, bu dee fromage ak lu mën a doon nit ñi doon ko dunde, nañ ko ci génne. Moo tax waykat ba ne ixraaju qiimati, ixraaju qiima bu zakat xilaaf am na ci bayna ahli dikr.
Wa mazhabul jumhuri, li ëpp ci borom xam-xam yi, imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad ibn Hanbal, li ñu wax mooy ixraajuha habban, nañ ko génne ci dund, lu mel ne urus wala tàndarma wala lu mel ne xabax wala lu mel ne sha'ir. Noonu lañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ahmad, imam Abu Hanifa moom ci borom xam-xam yi, borom ñeenti ngir yi ak ñeneen ñu mu àndal, ku mel ne al Hasan al Basri ak ku mel ne imaamul Buxaari, ñoom nee nañ mën nañ ko génnee ci xaalis. Ndax quantité bi ñu wax ne moom lañ ci war a génne, ndax nit ki mën na cee tënku bañ koo paase wala mën na cee yokk aslëf, loolu ba tey borom xam-xam yi wuute nañ ci. Li gën a wér mooy quantité biñ la wax 2,613 yem ci. Bu la neexee nag nga yokk ci leneen, waaye bul ko boole asaka. Bu la neexee itam nga génne asaka bi ba noppi boole ci aslëf ci xaalis jox ko ñu koy jëfandikoo, ndax mu mën a am loo xam ne bii dana ko mën a toggee ci bis bi. Mbokk yi, koor gi jàll na ci jàmm. Bu ñu fi jógee gis na tey ku ci nekk mën ngaa xam ndax wooroon nga wala wooroo. Mi nga aju ci sa comportement. Boo fekkente ni bi dañoo wori nga dellu ca ceddo ba, doo jàng alquran, doo jokk mbokk, doo dimbale koo tane, di jëw, di fen, di rambaaj, di yàq ab diggante, na la wóor ne sa koor ci ñàkk lekk ak naan, ñàkk naan la yem. Buñ fi jógee ñun ñëpp war nañoo yëg ni génn nañ ci école boo xam ne lañ ñu fa doon tàggat, diplôme yi ñuy takkal yooyu. Kon li xew ci penc mi da war na dakk. Li xew ci penc mi, xew ci réseaux sociaux yi, ci kàddu yu ñaaw, kàddu yoo xam ne ku ko dégg teggi sa ñam suur, ndax am na loolu gor mënu koo dégg. Loolu mbokk yi, est-ce que dañ ko bàyyi noonu rek mu jàll? En tant que ay jullit, en tant que ay responsable ci wàllu diine, ci wàllu nguur, ñun ñëpp ëllëg ñu taxaw ci kanamu Yàlla bu di ñu laaj. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Ku ci nekk lu toll ne liñ ci def ëllëg Yàlla dana la ko laaj. Ak daw ko buñ la yónnee benn partage ci réseaux sociaux, nga xool ko mooy lu bon, nga yónnee ko Pape Abdou Mbaye partagé ko ak moom, mu yónnee ko keneen, mu yónnee ko keneen, ku ci nekk lu toll ne ni nombre bi nga ko partagé, sa bàkkaar noonu lay toll. Kon am na loolu kenn du ko partagé. Yàlla nee na lu bon, inna alladina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunia wal axira. Ñi nga xam ne seen itte yëpp mooy tëru nit ñi, di xool seeni awra, di xool seeni sikk, di ko tasaare ci mbedd mi, Yàlla nee na ñooñu danaa leen futu fii, dina leen futu ëllëg. Mbokk yi, nañ defaraat jikko yi. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daana wax ne laa ilaha illa allah bu tiimee laa ilaha illa allah ne ko deq ren, ëllëg ñu tase ci kanamu laa ilaha illa allah, lan la ñuy lay? Laa ilaha illa allah. Te waa laa ilaha illa allah ñoo sëq pénc. Wax ju ñaaw ji ñun la, kàddu yu bon yi ñun la, fayante bi ñun la, daggasante bi ñun la. Kon mbokk yi, ndax defaru nañu? Kon koor gi buñ ci jógee war nañoo defaruwaat, moytandiku gaaw a mer, moytandiku gis sa bopp, moytandiku xeebaate, koo gis defe ne yaa ko gën, moytandiku reetaan sa nawle, moytandiku ñaaw njort, moytandiku jëw. Bari na koy wax ci moom sikkam, yaa ko gën a sikk. Yàlla la suturaal. Responsabilité boobu Yàlla daf ko gàll ci ñun ñëpp la ko Yàlla gàll. Bu dee waajur, Yàlla gàll na ko ci sa loos, sa diggante sa njaboot, nga saytu leen, seen yar, seen njàng, seen diine, seen comportement ak képp ku leen mag ak képp koo xam ne mat na leen bàyyi. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaara. Jur sànni Yàlla sant ko kenn. Nañu saytu njaboot. Bàyyi sa doom mu yore tabletam, yore portable am, site bu nekk mu dugg ci, mi ngi ci mikke yi, te mikke yi am na luñ ci cabaxal loo xam ne day yàq njaboot.
Day yàq xale. Nga bàyyi leen ñu dugg ci ay site, ñu ngi ci Facebook yi di wut ay amis yoo xam ne bi ña nga ca Japon, yoo xam ne ña nga ca Alaska, yoo xam ne ña nga fu ne. Nga jékki-jékki sa doom indil la ne la: "Papa, kii laa bëgg nga may ma ko." Sa kooku xamoo mooy kan. Am na ci xale yoo xam ne dañ ci reyante seeni waajur, papa yi dañuy jaaxle. Mbokk yi, loolu war nañoo yar njaboot gi bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Bu loolu passé, ñun ci suñu biir en tant que ay doomi daara, am na loo xam ne waruñu koo xëccoo. Doomu daara yi war nañoo joxe exemple ci yiw, ci diine, ci yar, ci comportement, ci citoyenneté. Ndax l'islam diine la joo xam ne yemul ci jàkka ji, allahu akbar, assalaamu aleykum, tuuxuur mu jeex. Li ngay julli dafa war a feeñ ci comportement bi, dafa war a feeñ ci ba ci xaji daw góor ni ngay yore oto di conduire ci tali bi. Yow jullit bi nga xam ne bi yaa ngi yore conduire am permis de conduire bu alquranul karim, war a jàngale, war a niitu ci njàngalem sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sooy dawal ci mbedd mi war naa feeñ. Waroo doubler ko warta doubler, waroo brûler feu rouge, waroo jaar ci sens interdit, waroo jël mbalit di ko sotti ci mbedd, waroo lëjal sa dëkkandoo, waroo leb te doo fay, waroo abb te doo delloo, waroo lekk alal joo moom. Ñi nga xam ne itam ñoom la Yàlla nattu, yëkkati nguur teg ko ci seen loxo, muy nattu bu rëy, di responsabilité ëllëg boo xam ne danañ ko layoog Yàlla. Kenn ci xulafaa yi, benn kilifa, Yàlla joxoon ko responsabilité, Yàlla dogal mu génn àdduna. Am ku ko gis di ko laaj ne ko: "Naka la sa borom defanteeg yow?" Mu ne ko: "Maa ngi ci xat-xat." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Bi ma nekkee àdduna, Yàlla dénkoon ma responsabilité jiite, dafa am pont boo xam ne dafa yàqu woon, ñu waroon ko defar te kenn defaru ko. Am benn bëy bu ca doon jaar, far daanu ca pont ba, tànk ba damm, moom la ma Yàlla di rek." Kon responsabilité boo xam ne ñi jiite, ñun ñi ñu jiite ñépp am nañ ci responsabilité. Ñun en tant que ay citoyen, nañu góorgóorlu mel ni ñu war a mel ci njub ak baax ak yaru ak jàppalante ak yërëmante. Mais ñi jiite itam nañu bàyyi xel ne njaboot gi njabootu Yàlla la. Nañu leen yërëm, nañu leen suturaal, nañu leen jàppale bu baax a baax ci dëkkuwaay, ci ay yoon, ci ndox mu doy, ci dund bu doy. Ñiy jàng ñu jàppale leen, enseignants yi ñu jàppale leen, syndicalistes yi lu ñu leen mën a dimbale ñu def ko te Yàlla tax. Góor gi mës na wax fii ne ñaar dana yàq ànd. Bu njëkk bi mooy sàkk loo xam ne mun na nekk, bu ñaareel bi mooy gàntu loo xam ne mun naa nekk. Kon nañu joxante loxo ñun ñëpp, xam ne réew mi ñoo ko bokk, jàppale. Sénégal mooy suñu sang ñun ñëpp, amuñu lu ko. Li koy defar du bàyyi ko bitim réew, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Ku ci nekk da ngay jàpp ne da ngaa war a defar. Bul xaar keneen, bul xaar gouvernement, bul xaar kenn, jàppal ne yow ci sa bopp da ngaa war a defar. Mais alalu buur la, ku la neex sotti mbalit, lu la neex yàq, loolu mbokk yi du développé réew. Insha allahu taala, sëriñ bi def la woon ñu bañ a guddal, te waxtu wi mi ngi sori, te ñu bari dañoo war a dellu ci seeni kër. Ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax, yërëm jigéen ñi, jàppale leen, yërëm leen. Mbokk yi, ku la ëmb 9 weer ci biir, yow ku góor ci sa yoon nekkatu ci. Bi Yàlla boolee ñaari ndox yi, ndoxum ku góor ak ndoxum ku jigéen, ci benn barab, yow ca nga ci pare. Fal yanzur al insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Yàlla boole ko ci benn barab, yow ca nekk na ko. Ku jigéen ki mooy supporté marxala bu nekk ngay évoluer ci sa biiru yaay, commencé ci toqantalu mani yi, muy étape bu njëkk bi, évolution di am, nga dem ba nekk suux, toq lumbu deret, dem ba nekk suux. Yàlla nee na fa kasawna al-idaama lahma, roof caas, roof sidit, deret ñëw, créé yax, Bopp, nopp, bakkan, bët, baat, gémmiñ, Yàlla nee na lépp ma créé ko ci benn barab ci biiru ndey. Kan moo mën loolu ku dul Yàlla? 9 weer ngay def intiqaal min marxalatin ila uxra wa min tawrin ila axar xatta yatimma alxalqu wa takwinu fi batni um. Yàlla nee na ma lay sàmm. Sa yaay di jafte, di lekk këriñ, di lekk kew, tension di wàcc. Yow ko góor ki, loo ci yëg? Yëgoo dara, lépp ndaw sa ko support ba mat 9 weer, ñu ne soxna si mi ngi mat, sage-femme yi taxaw, gynéco yi taxaw, sëriñ si di bind di ko jox muy naan. Yàlla nee na may wëlbati di wëlbati, yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa, ba nga war a génn. Yàlla nee na summa sabila yassara, fi nga war a jaar ba génn, Yàlla nee na maa ko jàppandal. Nga jaar ci bën bën boo xam ne lawlaa lutfullahi wa rahmatuhu xajuloo, nga génn tax lépp loo indaale, du xam-xam, du jub, du mbooloo, du dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Indaale woo dara, ñu raxas ba mu set, dagg lutt bi jox la sa yaay, mu raxas weenam jox la nga nàmp, soow génn wextal, te buñ ko xaroon deret mooy génn. Yàlla nee na man mi boole lu weex ak lu xonq te kenn du ci laal sa morom, na ngeen ma jaamu te jox ma li ñu moom. Mbokk yi, nañu dellu ci Yàlla. Adduna bi du kër, armeel yaa ngi nii, lu yàgg-yàgg fi la ñu mujj. Nañu juboo, nañu joxante loxo, nañu yërëmante, nañu bëggante. Ñi am nañu dimbali ñi amul, ñi amul itam nañu góorgóorlu, xam ne Yàlla mooy joxe. Lu ñu ñàkk ñu wut ko ci sago, wut ko ci teraanga, wut ko itam ci dignité. Góor gi daana wax ne ci lay tëje insha Allah, àdduna ñaara ko ci gën a jaaxal: ki Yàlla jox wërsëg mu di ko joxe te joxewu ko ngir Yàlla, daf koy jox pour jënd gor yi, ba bu ëllëgee lu mu nekk donte du dëgg ñu nekk ci ak moom. Nee na kooku jaaxal na. Mais nee na ki ko gën a jaaxal mooy gor si nangoo am njëg bañ koy jënd. Ñàkk du tere nga garder sa dignité, du tere nga garder sa personnalité humaine. Ñu dolli ci xel bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant waa presse bi, waa RTS, Malikia TV, Asfiya TV, Mame Ndokh TV, Sodi Borom TV ak mboolem chaîne yi fi teg ñëpp di transmettre message bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi baalu ak ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla bu mu nekk suñu mujj korite, Yàlla nañ ko fekk waat at yu bare bare, ñu Yàlla di yërëm, di leen jéggal, di leen goreel ci safara, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Xaaj bi jëm déwén, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nañ Yàlla musal ci gàtt fan, Yàlla nañ Yàlla musal ci deewe àll, Yàlla nañ Yàlla musal ci deewu tumuranke, xeeti feebar yii wér ak yii dul wér yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.